Jëf. Salaamaaleykum ami internet jël bi, salaamaaleykum ami internet Lamb Diaspora, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax. Te nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Malika Mbooloo, fekk si fi ay champion. Waaye nee naa la nuyoo bi dama koy jox ki nga xamante ne mooy Cargo, moom laa koy jox tey mu séddaleel ma ko. Waaye duma fàtte Zënda Moussa Sita, duma ko fàtte, moo bëri woon sama drapeau. Su ma fi dugg see rek ñëpp xàmmee nañu. Waaye nag dañoo jëm ci combat bu rëy muy le 25 décembre. Aliou Fat Fat war cee daje ki nga xamante ne mooy Bou Siteu. Nee naa la combat bu neex. Waaye nag duñu fàtte ki nga xamante ne mooy général Malika, war na fa daje ki nga xamante ne mooy Bour Sine. C'est bon, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Ñu ànd ceeg Thiam Production, maanaam Baba Diaw, ñu gën koo xam ci Baba Diaw. Aliou Fat Fat, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay Mara. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñaari waajur, di naan jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaw, di lay jox sa wàccuwaay, di nuyu itam waa écurie bi nga nekk Malika Mbooloo, di nuyu sama kës mbel, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla naka Yàlla fay xolam quoi, ndax moo ñu def ci booy lu méttee méttee. Di jël nuyoo nag, di nuyu mbër yëpp, di jël nuyoo di ko teg suñu loxo mag muy booy Malika ak Kolifay ak ñoom Assane. Waaw, ñooñu teg nuyoo bi seen loxo si loxo yu mbër yëpp. Waaw, asalaam.
Ayca, damay nuyu booy Malika, nuyu naa ko baax. Sànq nag li nga ñu fi def nii duñ la ko baal de, duñ la ko baal. Lan moo la dugal ci làmb, Aliou Fat Fat?
Man làmb damaa daj, foowee ko, dund ko ba may xale ba léegi, moom laa xam, xamuma leneen. Ma bu ma la waxee dëgg, xawma leneen lu dul làmb. Ba ma juddoo ba léegi moom rek laay def, billaay. Waaw, yoroo si làmb ay ngaare laaw, ay ñëw saaga fa laa doon toog di leen seetaan, di leen téyel seen gémm yi ay bëy sëy. Loolu ma dugal si làmb. Kon man damaa bokk si làmb quoi, dama see daj, xawma leneen lu dul moom.
Maanaam da nga tarbiyu làmb.
Dama ko tarbiwu quoi, dund ko, xam ko. Waaw, moom rek laa xam ba ma xam, ba ma doonee xale ba léegi moom laa xam, xamaatuma leneen lu dul moom.
Ñëwoon ñu ci palmarès bi.
Palmarès si làmb, mbabat.
Ñaata combat nga def?
Mbabat bëri na. Mbabat benn defet laa si am. Bilaay, benn mbabat benn defet laa si am. Ba ma juumul 2005 laa tàmbalee bëree mbabat. Bàkki Yàlla, 2005 ma doon xale bu ndaw. Ñoom ngaari laaw du bëree. Tournoi boobu du ma ko mës a fàtte. Ñoom ngaari laaw du bëree, ma doon xale bu ndaw, tollu ma neen. Bilaay, ñu ma tegal, xam nga ñaar lañ ma tegal, 100 francs lañ ma tegal ma bëree. Kon xam nga ni ma damaa daj, dund naa ko quoi.
Boobu dañ la doon nax.
Dañ ma doon nax, xaw ma lu jamono ba xale laa, xaw ma dara. 100 francs dafa bëri woon si ñun, mooy mel ni ay millions ñu ko joxee. Waaw, muy loolu yaa ma gën a xam.
Mais nga jëm ci préparation combat sa diggante ak Bou Siteu, ndax képp ku xam Bou Siteu xam nga ni Bou Siteu mbër la, te ñi koy laaj ci arène bi dañoo bari. Ñu décroché seen combat yéen ñaar, foo toll ci entraînement ak ñaata séance ngay def par jour?
Non, instant ñun moom instant yi nii lu ñu doon liggéey, liggéey nañ ko avant. Instant yi moom ay réglage yu ndaw a des quoi, ay réglage yu ndaw moo si des. Boo xoolee dimanche bii di ñëw bu topp la, te tey la jeudi, làmb ji ñëw na ba pare. Waaw, coow lay bëri rek, coow li mooy bëri rek, waaye maa moom xamante nañ waaw.
Mais lu la dugal ci Bou Siteu?
Bou Siteu, lu ma dugal si moom, non, daa prouvé, daj lu muy daj, man ma prouvé, ma daj lu may daj, ñu daje làmb boole ñu. Dum ko xeeb, dam koy jox cër bu mu moom. Man boo xoolee ñu ma bëre ak ñu mu bëre, nga xam ne làmb boole ma, daa am lu ñu boole waan, dinaa ko jëfee quoi, dinaa ko jox cër. Bis baa ma def ko lu mu ko war a def, dem sama yoon.
Mais est-ce que xam nga ni Bou Siteu moo ëppale ay adversaire ci làmb ji? Xam nga daan Bou Siteu fan la lay yóbbu?
Xam naa ko, daan ko xam naa ko, waaye moom tamit xam, est-ce que xam na ne daan Aliou fu mu koy yóbbu? Daan ma, est-ce que xam na fu mu koy yóbbu?
Fan la koy yóbbu?
Fu mu koy yóbbu sori na, waane du fa egg.
Lan moo tax du fa yegg?
Non, duñ fa egg, parce que maam duñ fa egg. Maam moom xam la moo ñu boole, nee naa ko wax ju bëri boole wuñu, xam la moo ñu boole, jëf. Ma téye ko jëf, ndax waa Malika dem leen a war a sigil. Fu ñu toll nii dem leen a war a sigil, dem leen a amal ay boor, rawatina écurie bu ma nekk. Fu ñu toll nii dem leen a war a sigil ak doole.
Mais est-ce que xam nga ni fi mu ne nii yéen bi diis na de, ndax bi ñu ñëwee ñëpp nee na yow yaay mbër mi, bëri li ngay bëri dafa doy waar.
Non, man écurie bi maa fi gën a doon xale, gën see doon xeeb, maa fi gën a xeeblu, ndax man instant ñëpp laa, samay ay mag laa fi nekk. Man lu ñu ma wax loolu laay def, bàyyi ci Yàlla, samay ay mag laa fi nekk ak xale bu si gën a ndaw bu nee ma Aliou dafa lii, loolu laay def. Xam nga mooy loolu, ñun ñëpp a bokk ndey bokk baay daal, ndax yaa ñuy gis niñ toogee nii xaat.
Bilaay, amul xaar ma Yàlla.
Aliou, Bou Siteu nga jël de, mbëru xale yi, mbëru dawalkatu sareet yi. Li ñu naan mbëru waxkat yi.
Waaw, moom waaw, yaa ngi door a wax nag moom mbër yi, moom muy mbëru waxkat yi. Waaye nag mbëru dawalkatu sareet yi kenn la fi muy man, ndax lu mu ko dum sa daj moom daju fa.
Mais buy ñëw moom takk, gars yi dañuy takk sareet yi de.
Waaw, man rek man maay génnee 12 cars si oto yu ndaw yi, waxaale wuñ ko, fas yi topp si stade Arène nationale, maa ko fa njëkk a def. Bilaay, man làmb, man sël làmb Fallou Ndiaye, fas yi rangeloo di dem stade, gone yi di daw, amuñu oto yu leen yóbbu ndax amuñu autorité yu ñu dooleel. Yaa ñuy gis Malika dafa war a am autorité yu dooleel mbëri.
Mais tegal foofu sa baaraam balaa ñoo ñëw ci autorité bi. Làmb ji di ngeen ci xeex wala?
Làmb ji lu mu laaj da nga koy def. Bu laajee xeex dañuy xeex, bu laajee bëre dañuy bëre. Dañuy bëre.
Mais est-ce que ñeme ngaa xeex ak Bou Siteu?
Maag Bou Siteu ku jaakaaroo Ibou Afia xeex ak moom, bëre ak moom.
Mais li ci Ibou Afia
jaakaaroo làmp xeex ak moom, bëre ak moom. Kon ay ñoom jeex jàmm xeex ak ñoom, bëre ak ñoom, kon du mag Bou Siteu. Nu mu demee la rek.
Mais Bou Siteu du mbër yooyu de.
Bou Siteu coow lay bëri.
Bou Siteu day xeex de.
Coow lay bëri, wante maa moom si digg géew yi, arbitre génn suñu diggante, billaay day daaw.
Mais nee na dina la duma, dina la du, di nga 5 minutes noppali ko 3 minutes, bëriwaat 5 minutes.
Waxu làmb la, waxu làmb la, làmb moo baaxoo noonu. Da ngay wax du guus ngaa xëy, moo saa day nguus ngaa xëy. Waaw, dama mënu maa nguus.
Ay ca nabi.
Waaw, dëgg dëgg. Changement bi mooy man Malika laa juddoo, fi laa yoroo. Man Malika, man fi laa amee licence, fi laa amee lépp. Damaa doon na génn dem Kër Massar, ñàkk xam moo taxoon. Waaye ba ma demee ba xam, maa damay delluwaat samay mbokk, ndax man Malika laa am, fi laa juddoo, fii mooy sama base.
Maanaam ku xamul foo jëm delluwaat fa nga
Foo nga jógee. Dëgg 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 dëgg. Làmb milieu, ñun làmb du affaire bànne. Maa ngi koy wax chaque jour, gars yi dégguñu ko. Làmb du affaire bànne, làmb wutkatu ñun dañ ciy wut xaalis pour tedd si, dimbali suñuy waajur, dimbali suñuy xarit, dimbali suñuy dëkkandoo. Waaye nag comme ni ko booy du ñoo dee noonu, ñun mën na leen see fekk si de. Man na maa nga koy wax chaque jour na ko bu nekkee wàllu milieu, maag du maag yow, ndax man géej waay moom mu dëkk man mooy loolu noonu, moom xamante nañ bu baax, waaw.
Lu bëri sa combat amateur ñoo naan sa combat sa bëri chaque jour da naan Aliou Poteau amul Ñàkk doole moo koy daan.
Dëgg. Dëgg.
Waaw, yaa ngi sóor baax sa diggante.
Waaw, maa ngi koy sóor bu baax. Non, man du ñàkk doole, ñun ay xale lañ, ñun luñ mën a tool amul.
Jàll diggante jeex jàmm ci bois bi yëpp da naan da laa ëpp doole.
Dëgg.
Nga ñëw jël Bou Siteu.
Dëgg.
Xam ne nag bii mooy sa ubbi ko làmb.
Dëgg.
Tëju làmb.
Dëgg.
Xam nga Bou Siteu moom bu la daanee kan ngay jëlee?
Dëgg.
Ñu xool ndax yow lan nga ci war a indi ci wàllu doole ndax.
Da ko dul daan sax, da ko dul daan.
Non, duñ fa egg, duñ fa egg. Maag Bou Siteu duñ fa egg. Moom si jëm boppam mu xam loolu. Maag Bou Siteu duñ fa egg. Bou Siteu dam kaa war a jàpp ba mu dëgër, daan ko dem ñibbi, wan na ko du maag yow. Waaw. Dëgg dëgg dëgg.
Ñu naan derby la te chaque jour rek Guédiawaye Malika lañ leen di saa bu dajee, ndax loolu suuf bi di ko dakkal.
Loolu fan la?
Tey loolu musta am sax, wante te bu nekkee amoon na, tey lay fànk, tey lay arrêté. Waaw. Benn victoire lañ fa am.
Benn victoire lañ fi am.
Mais keroog kan la ñuy lëng, kan la ñuy lëng mu ñibbi?
Bu Siteu la ñuy
Bu ñu Bou Siteu la ñuy lëng mu ñibbeeg ay mbokam. Moom maa moom benn jooy la.
Benn jooy la.
Benn jooy la, moom xam na loolu, benn jooy la. Bou Siteu damaa bëgg muy toxoñ bëtam di xool, muy toxoñ bëtam di xool.
Muy toxoñ ba di xool.
Di xool.
Wax ko ko.
Damaa bëgg muy toxoñ ay bëtam di xool.
Ne ko keroog boo ko jàppee loo koy def?
Bu mu ko jàppee benn jooy la, ñu dem si leneen, xooli leneen. Waaw.
Keroog kuy diriger combat bi?
Lépp làmb ji, lépp lu si xew maa koy def.
Yaay fecc mu neex.
Maay fecc mu neex, maay diriger mu neex, maay duy stade bi mu neex, maay bëre mu neex, maay daal nit ñi bi Malika.
Arène nationale dafa mën a weer nit ku xam waa Malika xam ne da ngeen di mobiliser. Fan nga toll ci mobilisation bi yow?
Waaw, mobilisation bi comme fu ñu si tolloon rek. Waaw, dinaan grand jibi ginnaaw moom samay làmb moo doon jël oto yëpp, oto yi dem stade yëpp moo ko daan jël. Dinaan nag ñoo lay woo sa làmb ji nga gën see jàpp, gën see doole. Yëfi sa yëf la, sa yëfu doom, man sa doom laa naan làmb ji sa làmb la, loo si deful si yow a. Ku si mel ni si lay aaj grand si lay aaj dafa liggéey lu Malika lu rëy barkaati Demba Ndiaye, bëgg naa mu jàppale tamit écurie bi Malika mbooloo.
Bépp mbër bu fii bëri mu dooleel ko, rawatina sama combat bi mu dooleel ma. Barkaati Démbo Ndiaye dafa jël 7 millions la génnee, jënd ko sama yóbbu ko hôpital Malika bii nii. Te loolu yomb si gox quoi. Di ko ñaanal bu baax a baax, ndax loolu yombul si dëkk. Dinaa naan làmb ji nag nga jàpp si bu baax, may ma xaalis bu bëree bëri ma waaj ko. Waaw, comme ni nga ko daan waajee. Ku si mel ni ay grand biram waa seen xont gi, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoy biram. Du nuyu tamit waa Daaru Salaam bisaab bi, ay see yi nekk Malika, bàyyi ma benn ay see, bu ma limee damay juum. Ay see yi nekk Malika yëpp maa leen di nuyu, di leen woo sa làmb ji. Biram bu am bëbës waa Malika montagne, di leen woo sa làmb ji. Sama waa koñ dawalkatu sereet yi ñëpp, àll ba ñaax dibiteri 54, ñëpp di leen woo sa làmb ji. Di woo tamit ay grand amet politicien, di naan ko làmb ji sa làmb la, nga ñëw dooleel ñu. Ñun ay xale lañ, amuñu dara. Ñun autorité Malika yi nag, xam nga laay wax, autorité yi nekk Malika, ñu gëstu mbëri Malika yi nekk Malika. Na mbëri Malika yi dañoo sonn quoi. Da ngay gis mbër buy bëre, moom mooy lijjantil boppam kaar, mooy lijjantil boppam lépp. Añ xamat fa metti quoi si dund. Malika waroon naa fekk instant yi niveau bii ñu nekk ñi ni dépassé ko quoi. Ñu am waa ay xale lañ, dañoo soxla ndimbal. Waaw, buñ ñun buñ neexoon ñu dund leneen, ñu def comme ni ko yenn booy di dundee, taxaw si arrêt yi na ëpp ñu doole, ëpp ñu kàttan. Waaw, dañoo bëgg ñu gëstu ñu jàppale ñu, xam ne ñun ay ndaw lañ. Waaw, ñun dañuy wut waaw. Salaam.
Ay ja pare nga.
Waaw, di wax ni tàggatoo.
Sant waa équipe bi.
Waa équipe bi maa leen di sant bu baax a baax. Kës mbel day sonn si ñun, ndax day bàyyi ay yittam, bàyyi léppam ndax ñun. Xam nga loolu dafa metti, fayuñu ko, defaluñ ko dara. Waaw, mbëri Malika yi maa leen nuyu, di teg loxo nuyoo bi si loxo boy Malika boobaa ñoom Assane Kësër yi, waaw, comme sama gaay di sant tam waa Malika, sama koñ booy, sama booy.
Lan ngay wax promoteur bi?
Waaw, Baba suñuy grand la, ndax lu muy liggéey xam nga yombul quoi, jeune la, dañ koo war a dooleel. Ñun mbëri tamit ñu ñoo fay nañ luñ ñu fayee ak yaakaar bi ñu am si ñun, Yàlla bu mu dagg. Waaw, Baba di ko ñaan Yàlla journée bi mu génn si ci am taaral bis bi. Waaw, mobilisation bi, ñun waa Malika tamit di leen woo si mobilisation bi bu baax a baax. Di woo sama booy yi, sama booy koñ bi dañoo sonn si man, dañuy jéggi di alal bi dul jeex di ko def si man. Bilaay borom fa 100 francs, juróomi ak dërëm yi di ko def si man, xam nga loolu yombul. Ndax autorité du ko def si man, lu booy du dund si man, bàyyi ki maam Thierno, autorité du ko dund si man. Waaye nag damay ñaanal sama sëriñ borom daaro nooree ni, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax, moo ñu Angleterre ñooñu sàkku ñaan maam, di ñaanal te noo nga daara yi waa Sukóori daara ja, di leen ñaanal bu baax a baax, naa leen waaw ziar kullu xum, bàyyuma kenn, daara Sukóori ga Thierno. Waaw, comme noonu.
Looy wax Bou Siteu yow, gaawal balaa ñëw tëj.
Bou Siteu instant yi coow lee fi nekk nii rek, Bou Siteu coow lee fi nekk nii, mais war na borom daaru bu arbitre soufflé moo xam ne billaay Bou Siteu lu ma ko bëgg a wax xeeb ko, barki Yàlla. Instant yi le 25 daaru nekk suba.
Cokoto booy la.
Billaay cokoto booy la. Bou Siteu instant bi ne ay rappellement la dese, barki Yàlla. Billaay di ñaanal Aliou Fafana, Yàlla na ko Yàlla may ndam ak gars yi am combat si équipe bi yëpp, barki Seydina Mohamed. Billahi.
Waaw Amet, maa ngi tuddee, maa ngi woo Abdoulaye sa lamb ji, Abdoulaye adjoint bisaab bi, adjoint monsieur le maire, maa lay woo bu baax a baax. Di woo Amet. Amet maa lay woo sa lamb ji, Amet Nabi borom lamb diaspora, waa lamb diaspora maa leen sant nag bu baax a baax. Waaw, di ñaanal Boy Malika, yaa na ko Yàlla may combat. Xam nga la laay ñaan Boy Malika, promoteur yi dañ ko war a tëggal combat mu bëre grand combat. Ñun soxla wuñu spécial, grand combat la ñu soxla, ndax mooy suñu mag. Xam nga day def ci ñun lu métti métti, ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may combat, ñu waaj ko waaj waaj neex comme nuñ ko daal. Abdoulaye nag lamb ji sa lamb la, monsieur le maire Daouda Ndiaye, lamb ji damaa bëgg nga ñëw dooleel ñu. Talla Gadiaga, ñun Malika lañ dëkk, damaa bëgg nga ñu dooleel ñun, ñun dañoo soxla ndimbal. Waaw, yaa may dégg, ñun doomu dëkk bi lañ te doomu gox bi lañ. Waaw, Badou Gadiaga.
Waaw, Badou Gadiaga. Dev 100 000, Ahmed dafay amel waa écurie Malika 100 000 francs, na nga yónnee xaalis bi suba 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 nga fay leen ko. Waaw.
Ahmed bu ñu fay suñu xaalis.
Aïssata Diallo, waaw, comme noonu Aïssata Diallo, waaw, waañ bi, waaw, di teg nuyoo bi nga jàpp.
Ahmed lambu diaspora bu ñu fay suñu 100 000 francs nag, xam naa gàllem bu baax dina métti si moom, nañu fay suñu xaalis, ñun dañoo sonn. Bu Siteu dañ ko war a def lu métti.
Comme noonu.
Yaa ngi dégg, kii xale la, di profité ci occasion bi di wax waa Malika, képp ku deretu Malika di daw si yow, na nga ñëw jàppale xale bi. Kii moo dàq bëre Malika, parce que yonent Yàlla Muhammad. Di ko ñaanal nag Yàlla lafal ko cat, yokk ko sutura. Liñ waaj ñi suñ xel dal na si moom. Instant bi nii moom waxuma la équipe, mais Malika la war a sigil.
Le 25 incha Allah, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal général, képp ku doomu Malika di la ñaanal ndam. Am na yeneen suñu boy yu nekk fii, ay cargo, ay Bulldozer, dañoo war a bëre, ñu ngi leen di ñaanal ndam. Joolaa, xam nga gars yi dañuy daj ay coono quoi. Non, wuy ma, lamb ji nii, lamb Aliou Fat Fat bi daf ñoo ñor, barki yonent Yàlla Muhammad. Man nag maa ngi woo taalibe Baay, képp kuy téye kurus, maa lay woo si combat bi nga ñaanal Aliou Fat Fat, suñ borom may ko ndam. Waaw, sama waa pays bi maa ngi leen di woo, sama mbokk Enrif billaay dee.
Vraiment gisuma la.